Takk sa bracelet bi.
Doo dugg si biir ba pare.
Benn man kuy gàddu nii bu indee nii bu jeexee.
Diouf, jox ma benn waay.
Xam naa li nga ko doyee.
Mbay wéyaguma la.
Loolu noonu ça te concerne pas, ok.
Mbay wéyaguma.
Maanaam kay ñaari butéeli ndox laa koy jox. Xam naa ne bu doyul it dinaa ko dolli beneen.
Léegi def ko ci moto bi kon.
Xam naa ne xalaat naa mu.
Dina xaj ci moto bi ah.
Nee leen nag, nee leen ndox mi jeex na nag.
Kon kañ.
Déedéet, gars yi xanaa ñu màndi. Ngeen bokk butéel.
Léegi mënoon ko teg fii ah.
Ah. Am na bisil bu fi nekk.
Ba jël.
Sey Bulldozer.
Aha. Sax tegu noonu ah.
Tegal noonu sax.
Sey Bulldozer.
Mais benn bidal du dugg de. Waaw.
Bulldozer, noo ñëwee?
Mais ba jil comme ni daan ñëwee rek.
Mbaa am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Temps yi nag dafa mel ni diggante Malika, benn baraak, Kër Massar, àll baay jaax, bëbës, yooyu lépp yéen a ngi noos de ci mbëru mbëri fi mu toll nii yéen a ngi noos.
Salaamaaleykum. Waaw, non, ñu ngi sant Yàlla rek. Ñu ngi sant comme que général tëj na bal bi. Incha Allah dina neex, dina neex, dina yëngu bu soobee Yàlla, dina ak ñoom.
Dina neex.
Dina yëngu.
Ah.
Waaye bu soobee Yàlla.
Général Parcelle.
Waaw, mais waa Parcelle ñoo ñu woo si derby ba pare.
Diop 2 Parcelle.
Waaw, bëgg koo daw. Waaw.
Bulldozer Parcelle.
Armée Parcelle.
Bouba Parcelle.
Waaw, jeex na.
Armée Parcelle.
Waaw.
Waaw, seen problème ak waa Parcelle lan la?
Ah, ñoom promoteur de, ñoom ñooy tëgg. Te ñoom ñooñu tëgg, ñun dañuy fayeeku rek, ñoom ñooñu tëgg, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, kon ñoom ñooñu woo si derby.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa ne incha Allah dina neex, dina yëngu.
Ci liñ leen woo, lan nan ngeen leen mën a wuy see yéen?
Waaw, kii gis nga général tijji na ko. Comme ni ko général tijjee rek, te noonu lañ koy tëjee bu soobee Yàlla.
Pour yow, li ci général mu ngi ci yow. Ci diggante ak Dame Sène.
Dégg lu ma la ñoo koy tijji, ñoo koy tëj, ñoo koy tijji, ñoo koy tëj.
Dame Sène du góor a soog de.
Dame Sène a gën a neex a daan. Dame Sène bu soobee Yàlla, man maa kii damm carrière am bu soobee Yàlla.
Déet waay. Yow mi
Waaw, maa koy génnee làmb ji.
loolu nga ci jublu.
Waaw, ne xam naa ne bu amaatee defee nii day bàyyi bëre. Kon na préparé moom, nga xam ne maa koy génnee làmb ji incha Allah.
Xam nga ni combat bu mu mus a am, combat bi bokk na ci combat bi ko gën a jaral.
Waaw, combat yëpp da ngay jaral de. Gis nga mbër moom saa bu amee combat ne combat bi moom a gën a jaral. Waxuma ak man mi ko gën a nekk xale foofu. Dame Sène sama premier combat. Dame Sène jamonoy làmb sëñ Modou Niang la. Jamonoy làmb kii, làmb banlieue boobu. Waaw.
Kon Dame kii na yàgg naa bëre.
Jamonoy sëñ Modou Niang daa bëri defet, daa amee defet ba sonn, mais defet yooyu yëpp du ko boole si palmarès am.
Ah, am na ay defet.
Waaw, làmb sëñ Modou Niang am na fa.
Mais lu tax gars yi bu ñu daanoo di nëbb seeni defet? Boobu ban tur la tuddoon?
Non, Dame Sène la tuddoon, mais yooyu da koy nëbb yooyu, xam nga yooyu làmb banlieue yoon daanu bëri ay kii yu fay dem.
Ah, Dame Sène la tuddoon. Waaw.
Noonu la demee nag.
Mais yow, est-ce que mën ngaa indi preuve ci li nga wax nii?
Waaw, bu non, man daal en tout cas Dame Sène li ma sikk ak moom mooy ab li si gën suñu diggante le 3 août ma dox si kawam, du ma ko daan ko, wan ne ko du ma morom, man xale laa te maa nekk si yoon.
Waaw. Dàqoo ko don, dàqoo ko xeex de, dàqoo ko xeex de, te dàqoo ko bëre de, te dàqoo ko def dégâts ci biir géew.
Dame Sène lépp lu mu en tout cas xaw ma maa ko daan, xaw ma daa ko bëre, waaye en tout cas lépp lu ma jaay ma jënd ko de.
Yow mi
Waaw, man du ma jaay dara si biir géew ma te du ma ko jënd bu soobee Yàlla.
Dame Sène lu mu la jaay?
Lu ma jaay si géew ma jënd ko bu soobee Yàlla.
Bu dee xeex, bu dee bëre,
Waaw, xeex ma jënd ko ba mu saf sap, mu bëreeg moom ba mu neex.
bu dee ngemb.
Lu ma woo ma wuy si ko si.
Kon Dame lan la am ci bis ba?
Fu mu yaakaar na dem ñëw seetaan mu duma ko daan ko. Ma arène nationale caabi ji ma leen koy jox bu soobee Yàlla.
Man de Dame Sène lu mu ma wax ak yow li nga wax bokkut.
Déggoon ma, arène nationale buntu bi mbër yi duggee, caabi boobu maa koy jël yóbbaale ko téye ko ba saison tijji ma indiwaat ko bu soobee Yàlla.
Nee na da lay daan de tibb suuf dem jox ko Franc, Franc daan Eumeu Sène. Loolu la teg sama loxo keroog.
Day soob rek, day soob. Général bi mu daanee Gora Sock tibb na suuf ñëw indi jox ma.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Incha Allah bi te jox na ma jox boo yëpp, jox Jóob di ko ñaanal ndam, Buuba di ko ñaanal ndam, xam nga armée di ko ñaanal ndam. Ah, ñun ñëpp bu soobee Yàlla, te ñun ñëpp ñu ngi ak suuf si bu soobee Yàlla.
Kon suuf booboo gën a bëgër bi mu yor.
Waaw, suuf booboo gën a baax fuuf. Te incha Allah bi le 3 août nañ ci xam dara incha Allah.
Macha Allah. Mais da ngaa kase blouson bi ak dàll yi.
Waaw, sant Yàlla rek. Di nuyu famille omarienne bi yëpp nag.
Ah.
Di nuyu famille omarienne bi yëpp.
Macha Allah.
Famille omarienne bi maa ngi di nuyu bu baax a baax baax, gis naa seen taxawaay si man. Waa Libéria Nando gis naa taxawaayam bu baax a baax a baax si man. Guinée Bissau gis naa leen.
Macha Allah. Bulldozer rek Dame Sène am nga problème de. La ilaha illallah. Bulldozer ñëw na. La ilaha illallah. Daam, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, sant naa bu baax, alhamdulilah.
Daam, taxawal. Fi nga taxaw. Fi nga taxaw.
Waaw.
Fii la Bulldozer taxaw.
Waaw.
Nee na général Malika moo tibb suuf jox ko. Te suufu jame général Malika kaw rek la jëm.
Si suuf laay tourné.
Déet waay.
Maa la wax loolu. Si suuf soo mu tibb laay tuur.
Yow mi mun ngaa tuur suuf si.
Lu leer laa la wax.
Teg ko ci loxo.
Foqarti force.
Ak lim ma wax yëpp ne ma
Li ma moom ku teg sa loxo ba dal.
Yow mi.
Yow moom ku teg sa loxo ma dagg ko.
Nee na moom bu
Te incha Allah le 3, le 3 incha Allah rabbi, sama bis la, ku teg sa loxo ma dagg ko.
Nee na day xaar Diop 2, suufu Diop 2 lay xaar te day xaar suufu Buuba.
Suuf yëpp ay
te ñoom ñoo ñëpp parcelle la ñu jëm.
Suuf bi tuur na bu yàgg, teeguñu ko.
Ah, mais am na lu ma waxaat lu ma gën a metti daal.
Lu mu wax?
Nee na yow jamonoy sëñ Modou Niang nga yàgg a bëre làmb banlieue. Di daanu di daanu di daanu di daanu ay jël yu dul jeex.
Boobu ay TikTok yi xew.
Dëgg la.
Man bi ma làmb di xam dëgg-dëgg, may téye làmb.
Seen
TikTok bu TikTok amoon kon mën naa ni mooy loolu.
Mais moom li mu wax
Mais ñoom dañoo tombé jamono TikTok. Yaa ngi dégg, te ñoom ñaar ñoo bërendoo. Parce que bokk nañ préliminaire, muy bëri préliminaire, muy bëri préliminaire.
Yaa ak moom da yaa ak Bulldozer.
Bokk nañ préliminaire.
Moom nag nee na yow Ah.
Journée Dieye production. Bëri nañ préliminaire man ak moom.
Mais moom lan moo tax mu ne yow li nga daanu moom daanu.
Grand combat foog grand combat Aliou Mané ak kii. Kiwal bokk nañ journée boobu, ñun ñaar ñoo fa bërendoo.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñun ay génération lañ. Général nag dégg naa ko muy wax lu ko neex.
Moom général Malick.
Général bi nga ak góor daan, maa ngi ci tribune di supporter.
Moom général Malick.
Bi nga ak góor di fooye, maa ngi ci tribune di seetaan. Mu toll na ñay ak góor toll na lu ndaw. dëpp ko fooye ko.
Yaa ngi yee fitna de. Laa ilaaha.
Su ma daanee booy bi général laa jëm, na ma xaar.
Déet waay.
Su ma daanee booy bi ci général laa jëm. Du ma leen may dara ñoom
Mais fi nga jëlee booy bi fi nga jëlee booy bi du danger.
Mais xeex.
Danger man dara danger ci man. Man lambu jàmbaar lay bëre.
Dëgg la.
Jili kuy bëre man balaa maa daan di nga naan ndox, naan ndox.
Di nga xeex wala di nga bëre.
Di nga xeex, di nga bëre. Ku ci bëre man laa la wax. Man lamb man jàmbaar laa. Ku dul jàmbaar doo bëre man.
Mais nee na yow doo xeex doo bëre de.
Waaw, loolu waxam la.
Nee na jouru làmb ja moom mooy xeex mooy bëre.
Loolu moom luy wax moom li muy wax concerné ma, man li may jëf moom concerné.
Te yow daam di nga jëf ak moom.
Loolu nga xalaat, loolu nga laaj.
Naxante bi da nga koy teggi ne
Ma nga ca biir.
Naxante ma de.
Naxante woo kenn.
Lamb amul naxante.
Sey daam.
Jeex na.
Saa bi ñëw na de.
Seen a ngi noonu.
Tak të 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 të.
Waaw, ça va, kii nu mu tudd CFA.
Moo daan Anta, waaw, moo daan Anta, ñoom moo daan ak Fadel.
Jox nga ko moom la jox.
Voilà, lan si.
Abala benn bu zone rek pour fay. Fay bu ora mu dugg ba pare.
Moo waay.
Li nga wax lii de du guleet nga wax ko, xam naa gisoo li sax filmé naa la. Mais c'est pas la première fois ma gis la.
Waaw,
Nga ñëw taxaw di ñaanal presse bi intervention te doo génn wane ko. Wala nga wax ko wala nga jëfe ko. Te yàgg nga ko def.
Loolu mooy yoon gaan. Ñun ñoo far, ñoo bokk job bi. Ñun ñooy bokk liggéey bi, liggéey bi moom ñun ñoo koy partagé quoi. Kenn man kese mënu ma def lépp. Man kese mënu ma nekk fépp. Man kese mooy loolu. Te bari na lu Sénégalais yi soxla. Am na koo xamante ne li mu soxla mi ngi ci Jiili. Am dafa koo xam dafa soxla ci Jiili, soxla ci Modou Mbaye, soxla ci Abou, soxla ci Babacar, soxla ci Lamine. Ku ci nekk dafay am lu muy jël ci yow pour mën a comprendre combat. Combat bi, combat nekkul benn nit rek la di déglu. Wala liggéey bi nekkul benn nit rek moo ko mën a def. Non non. Ñu ko mën a def bari na te mën nañ koy partagé. Ku nekk jox def sa wàll. Waaw. Yàlla defal ñu jàmm rek. Ñu gañe, ñu def ci lu ci paa yi deful.
Macha Allah.
Waaw, man de loolay sama rêve.
Waaw, discours bi moom yàgg nga ko tëli, wax naa ko sax de du ma fàtte mukk bi Alioune Seye war a bëre ñàkk jariñu. Xaadim Samb moo ko tëggoon.
Waaw.
Buntu yaakaar naa buntu arène nationale. Ñu téye ñu fa, mais bi nga ñëwee dañ ne la duggal, nga ni non, man mënuma dugg parce que sama nawle yi dugguñu.
Dëgg la.
Te boobu yaa ngi waroon def direct.
Bien sûr.
Te loolu ma loolu chaque jour ma wax ko.
Loolu mooy yoon, mais loolu mooy yoon parce que ñun ku ci xam nga tey jii Yàlla moo dogal quoi, man nag ma jiitu ñu bëri ci liggéey bi wala ma ñu bëri ñu ciy liggéey. Man ma tax ñu koy def wala ñu bëgg ko. Bu ñu ñëwee man dama leen war a yaatal. Parce que man aussi bi may ñëwee dañ ma yaatal. Ah, wax dëgg Yàlla, paa yi, Père Lamine Samba, xam nga, Père Malick Thiandoum, paa yi fi nekkoon ma côtoyé leen nag. Ñu yaatal ma, wax dëgg Yàlla, ma toppoon seen ginnaaw, nekkoon taalibe. Xam nga ne ku dul joxe cër doo am cër. Waaw, xëy na cër boobu noonu ma joxe rek la ñu may delloo, te loolu mooy yoon. Waaw, ñoo ko fa am.
Waaw, nañ dem ba ñëwal.
Ñu dem, da nga bëgg ñu dem si lumière.
Ci lumière bi mu gën a neex. Ak a gaaw. Mais boobu da koy def doucement rek Modou. Waaw Abou, waaw.
Barki démb.
Waaw.
Non, démb maa ngi Baye Ndiaye ñoo toog seen émission bi mu tudd Ada Fass.
Waaw.
Vraiment seede ñu ko seede foofu dafa garaaw.
Moom Modou
Mais Modou il est meilleur, Yàlla ko Yàlla defal cat.
Loolu ñoo far, ñoo ko fa am.
Loolu kenn waxatu ko.
Fii mool na.
Fi gën naa mool kay. Kee mooloon na, mais fii gën naa mool.
Boobu dafa garaaw.
Mais waaw.
Waaw, mais waaw, loolu yëpp ay xalaat la rek. Ay xalaat loo gisee àdduna comme muy institution. Lu mu mën a doon ay nit a ko xalaat. Dëgg la, ay nit ñooy xalaat jox nit ñi muy këyit, ay nit ay xalaat def ay loi. Lépp lépp ay nit a koy xalaat. Yàlla sunu borom daf ñu def ay nit, def ñu li gën, li ko gënal moom ci li mu saax. Moom Yàlla. Muy doomu aadama. Def ci ñun xel. Waaw, xel moom dañ ko war a jëriñoo rek, ku nekk ci domaine bi nga nekk. Man maa ngi def, mais yéen aussi yéen a ngi def seen wàll. Ku ci nekk ñi ngi gis li nga xamante ne nii yaa ngi koy jéem a def ngir affaire yu yokku. Mu nekk lu am solo. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm.
Ñun ñu relever défi bi. Waaw, Ada Fass moom tourné nañ lu nice. Waaleykum salaam.
Si oui.
Liss Ndiago aussi tourné nañ lu nice.
Gis naa ko léegi bu Liss Ndiago bi léegi laa gis léegi nii.
Waaw, war na génn, génn na, waaw. Liss aussi tourné nañ. Mais aussi ñoom ñoo baax rek.
Waaw, macha
Ñoom ñoo baax, yaatu, ñu neex a liggéeyandool aussi. Xam nga aussi mbër moom boo fermé wul rek, comprendre ni dañuy foo. Xam ne ñun ñoo mën a yóbbu affaire bi, parce que buñ ko defee du man maa ko def. Ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo koy réussir quoi. Parce que ñoom ñooy liggéey. Ñoom ñooy jaay seen bopp. Tey Ada wane na beneen facette ci moom.
Si.
Liss wane na beneen facette ci moom.
Musu.
Man tamit am na beneen facette buñ gis ci man.
Waaw waaw waaw.
Ku ne am nga leneen loo wane, waaw vraiment.
Comprendre nga? Noonu la. Ñuy génne rek, ku nekk créé lépp rek ngir nag ñu jéem a fexe pour lépp rek pour làmb yokku la. Lépp rek pour làmb yokku la, parce que ñun mënuñu fi def, billaahi mënuñu fi def lii fii ñoom Père Bécaye def. Ñun mënuñu koo def.
Mais innovation ak création moom saa yu ñu ko gisee ci yow
Mais innovation bi création bi
Xam naa ñun suñuy création moo ne nii rek, mais ñooñu création yi ñu doon def, c'était de niveau bi mu nekkoon dafa ëpp.
du da.
dëgg la.
Sénégalais yi nag ñoo comprendre woon wala ñoo jegewul woon làmb noonu, wala popularité wu internet moo tax boobu internet demeewul nii. Mais ñooñu liggéey nañ ci làmb, ñooñu def nañ ci làmb ay xeetu production yoo xamante buñ ko ñun buñ ko reprendre atoon tey di ko def. Non, kon làmb kon dañ naan lii mënul nekk. Ñooñu boo fàttalikoo préparation combat Modou Lo Baye Mandione.
Waaw, Baye Mandione, waaw.
Oh
Ñii bi ñuy jëli Modou Lo muy tëb ci affaire, non, loolu amatul.
Waaw, loolu moo am.
dëgg la de.
Yooyu amatul.
Ay dëgg la.
Yooyu est-ce que bu mbër yi dinañ ko nangu def?
Déedéet.
Non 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 tourné.
Loolu waa te loolu su ko pourtant bu ko boo yi defoon def lu doy waar.
Waaw, tournage yooyu.
Si si, dëgg la.
Si def lu doy waar seen génération bi.
Mais tëb boobu Modou fan la ko def bi muy tëb kii ci conteneur beeg
Loolu ñoom ñii ñoo demoon tournée ji ko de, man dew ma, Medoune na demoon tournée ji ko, man loolu dew ma woon.
loolu dafa garaaw yooyu boo xoolee.
Dew ma woon, Medoune moo demoon tournée ko.
Macha Allah. Mais Modou fi ma bëgg a ñëw.
Mu nekkoon yu neex.
Tooñ gaay yooyu damay seede ci moom.
Waaw, ñëwal taxawal nii ko ma.
Da ngeen gis muy tooñ gaay yooyu, mais ku baax la.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Ku xam cëru mag.
Yow yaay sam papa.
Dëgg la.
Xoolal barke alxuraanu karim.
Yaay sam papa.
Dëgg la sama gaay.
Wallaay dëgg la.
Yow yaay sam papa.
Xoolal, waaw, lu leer laa la wax.
Waaleykum salaam.
Dëgg la.
Waaleykum salaam.
Uba naana. Xoolal ku am cëru xam cëru mag.
Yow yaay sam papa.
Dëgg la.
Non si.
Léeg-léeg mu ñëw bokk la am nu mu def ak loolu moom dama koy seedeel.
Dëgg la. Ndeysaan.
Voilà.
Merci commandant.
Ndeysaan, sérieux dafa garaaw.
Merci commandant.
Waaw, waxoon paas leen Moustapha ngi noonu ci buntu bi. Moustapha mi ngi nii, waaw, mi ngi noonu di génn.
Mais Modou, ñaar ñii dañoo daje woon Ziguinchor.
Waaw.
Ñu bari ci amateuru làmb yi nee nañ ci wàllu communication Eumeu Sène moo gën a yéegal level bi que Franc. Tey ma am ku ma jël ci sa gaay yi, ñu ne tey ku gën a yéegal level communication bi yaay am ndam jouru làmb ja. Yow lan ngay wax ci loolu?
Non, kii yéegal level comme nu muy amee ndam te bëree goo moo ñaata yoon la mbër ñëw ci face à face dominer mbër, ñu dem si làmb ñu daan ko.
Ah, loolu ma jaaxal, loolu ma jaaxal. Ah,
Dëgg la de, barki démb Ndiaye Ama Baldé Franc rek am na.
Ama Baldé Franc, Ama lu mu deful ci signature.
Dara. Dóor sax dóor na ko, dëgg la.
Leneen ak leneen, Modou Lo Boy Niang. Làmb bu ne am na fi face to face, mbër dominer mbër ci face to face, ñu dem ci signature ci làmb jam mu dóor ko ba muy bëgg a dee daan. Loolu du dara. Eumeu Sène avait peut-être joué sur son expérience. Ci combat am ak ki nga xamante ne ni mooy dernier jàkkaarloo, mais xam naa ne yéen a ngi ci liggéey, dama lay bàyyi nga jël daam.
Nga may jaay nii nii kii
Ma xam la ma jaaxal léegi.
yii yow da nga soof quoi.
Léegi xaw ma kan moo la déey ak lan lañ la wax ci image. Xaaral, lan lañ la wax ci image ba yow.
Waaw, doo wàññi waxtaan ba pare ngir Yàlla.
Non, defal ndànk, defal ndànk Fadam.
Dama am lu ñu waxtaan ma ak yow, daa am barke Serigne Babacar damay wax, dama lay wax.
Bàyyi saa yu lay jël. Adduna ñu ngi lay seetaan. Waaw, non, déglu loolu nga ma waxoon ci combat bi passé.
Billahi dama lay wax di kay ootel.
Waaw, defal ndànk. Ahi Fadam sa Fadam Cheikh Ndiaye.
Ah non, loolu du problème.
Cheikh, baal ma tuuti rek Fadam.
Jili li
Non, Fadam, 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 munoo ñàkk tey wax ma dugg si Eumeu Sène ak Franc, dugg si ban mbër ngay gis?
gisaguñu.
Waaw, mais seen dugg si nan lañ war a dugg see?
Waaw, mais xam nga li problème mooy combat bi combat capital la.
Waaw.
Te ku ci nekk waru koo ñàkk.
Waaw.
Jili bu signature bi jeexee nga ñëw moom loxo moom lu la billahi wallahi taalahi.
Non, non, loolu nga may làqee rek di daw. Da ngaa bëgg a daw. Da nga bëgg a daw, mais loolu génnewu la ci.
Salaamaaleykum grand bi. Mais respect grand bi.
Mais Fadam loolu génnewul ci
Nuyul loolu génnewu la ci.
Mais respect jili jili daf maa bëgg loolu ma xamul.
Ñëwal. Non, non, mais dama lay xoolal
Papa Ndiaye ziar naa la.
loo wax xam nga ko.
Fadam.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Fadam.
Yow loo wax xam nga ko.
Déedéet, déedéet, déedéet jili.
Fadam.
Keroog dafay téye keroog buur géwél la téye fii.
Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw.
Da koo wax la woon tey yaa yaay wax
Non, dina wax.
Non, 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 ma buur bokkuñu, buur ma gën a ñeme te man damaa ragal.
Non, waaw, dafa ndànk ma wax la. Non Fadam, bu ma gaañ waay, bàyyi li ngay def. Wuy ma Fadam, àdduna ñu ngi lay seetaan.
Waaw. Waaw.
Dafa ndànk rek, may ma une minute. Sénégalais yi bëgg nañoo xam Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi nga xamante ni danga koo topp mbapat, topp Franc mbapat. Fadam, yaa gën a xam ñaari mbër yi, bàyyi sa dof dof lu gi waxal Sénégal ak lay déglu.
Waaw, mais yow xam nga li sa problème, xam nga li sa problème. Dañoo jógee Casamance ba léegi amaatuñu angle ci ñaari mbër yi.
Waaw,
Tey lañu am angle.
mais angle bi ñu am, Franc am na Franc ci communication.
Mais il faut ma gis.
Dégg naa Casamance Eumeu Sène ñu bari nee nañ Eumeu Sène moo ko dominé ci communication. Tey est-ce que Franc?
Tey laa lay wax leen daal nga dégg ko muy sama dernier baat bi ma lay wax.
Waaw, muy lan?
Ku gëj a signature bi tey mën ngaa gagné combat bi.
Ku gagné.
Gagné signature.
Ci nan nga koy gagné? Communication ban?
Communication gën cee nekk rek, gën cee tàng rek, gën a nekk ci un jour.
Wokk fi mu gën a méttee.
Fu mu gën a xasee ne.
Mer morloo sa morom. Mais ku mer dina dem ba combat ba. Ay Fadam, ay Fadam, Fadam, Fadam.
Xam la, xam fu ma jëm Njaay.
Xam leen, xam laa ñëpp.
Waaw, xam la, xam sama waa kër, xam fi ma dëkk, xam sama papa Ablaye Gueye.
Moo tax yow laa koy jox daan.
Déggoo ma de, moo tax xoolal. Déggoo ma de.
Waaw, dama nee na fii laa koy teg.
Damay lambal yow ba Loolu rek laa bëggoon mu laal.
Baal ma koy. Baax na.
Ay verre la.
Lambal yow fépp.
Man kay téye naa.
Non, ci biir, ci biir. Non, du ma dugal sama loxo.
Xoolal.
Xam lu fa nekk quoi, wóor.
Dara na fi.
Non, du ma la rek jëlal li fi nekk.
Modou Lo ko duma ci digg xarnu. Avance bi leen jàmbaar jox, dama ne ngeen jox ci Malick Ngom.
Loolu ma xool.
Dama ne.
Ay garab
Dama ne.
Non, waxuma loolu, ci biir li ci biir ne ay parfum la, je pense. Waaw, yooyu laa soxla nag. Yii laa soxla.
Champion boobu moo indi problème muy Franc Ndiago.
Mais dama lay bàyyi parfum yi.
Ah waaw,
Ah.
Génne lépp, génne lépp.
Parfum jeex na.
Yow da ngay dem génnaat, da ngay génnaat nii nii nii.
Ah déet, man sama parfum moom instant bi mu ngi récupéré après.
Man la benn am garantie sa
Man Mën naa dem,
Parfum yi. Après dana koy joxaat ah.
Kii dama leen xam, dama leen xam. Man ak ñoom may ànd dem. Damay lamb. Damay lamb.
Doo dugal ci oto bi.
Lan la? Indi, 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 indi ma dugal ko si oto bi. Indi, indi. Ñëpp xam naa leen. Indi, indi, indi ma dugal ko si oto bi. Ñëpp damay lamb ak ñoom. Ñu ñaanu Pape Sarr, Yàlla nee na ci amin yàgg na.
Fii moom yéen moom Sénégal yi mu def mu leer. Voilà. Taxaw fu ne wax lekk fa nga wóor.
Oto bi mu ngi noonu.